Waaw, ñoo ngi taxaw ak Papa Sow. Papa, nuyu naa la.
Mbaaru si point de presse bi, gars yi fi leen histoire léegi de.
Ah.
Fi la new.
Non, da ngay nuyu sa fans yi rek.
Ah ok, waaw.
Papa, nuyu naa la lu bare bare.
Alaaji Iba, maa ngi lay ziar.
Naka waa Parcelle?
Ñëpp a ngi si jàmm, di la jaajëfal.
Ana ñoom Lamine Sy?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ñoom Mansour Ba?
Mansour, ñëpp a ngi si jàmm, ñëpp a ngi si jàmm.
Ñëpp a ngi jàmm.
Ouais, mais à part ça, yaa ngi Paa mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm.
Naka paa bi? Jàmm.
Alhamdulilah. Ne ko alhamdulilah quoi.
Naka depuis dimanche, le moral?
Ah, sant Yàlla.
Ah.
C'est la loi du sport, ça.
Ah.
Ouais, sport la.
Loi sport la quoi.
Ma ne ko sport la quoi.
Mais 10 minutes bëre woo, amoo si regret?
Ah.
10 minutes nga toog bëre woo, amoo si regret?
Non, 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 non. Xam nga nit ki nag, boo ànd ak say mbokk, ñëpp ne la defal lii. Leen loo def bu la fa loo ci fekk da ngay tooñ.
Da ngay tooñ.
Xëy na boo amee xel it, ña nga àndal ñett, ñeent, juróom, bu ñu dajalee seen xel ñu lay ëpp xel.
Dëgg la.
Bu la waxee defal lii, defal leen li ñu bëgg. Waaw. Nga amu ci benn regret ndax.
Amoo si regret pourtant 10 minutes yoo xam ne amul ku la woon ne wa si instant boobu 10 minutes sa yaram laajul nga dem.
Waaw, mais léeg-léeg sa yaram bu laajee nga dem sax, boo waroo dem. Ndax dal la ñaax. Ñoom bu ñu demee ba gis ñëw war nga dem. Ñoom xëy na entraîneur bi dina la ne def la si ne la sawaay demal.
C'est ton combat le plus nul de bi nga mës a def sa carrière?
Yaakaaruma ko, yaakaaruma ko nag, yaakaaruma ko, ndax bëri naa li ma war a bëre tactiquement, li ñu bëggoon, fi ñu bëggoon egg, egg nañ fa. Xëy na Yàlla moo dogalu foofu, Yàlla moo dogal rek la ñuy wax quoi, Yàlla moo dogalu rek.
Léegi Papa Sow, ancienne gloire comme ça.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu demee ba bëre ba am envie, am yaakaar ne dañuy bàyyi bëre, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Da nga am yaakaar.
Non, maanaam bu ñu demee ba toog fii, xam nga ni ñaan bul bàyyi da ngay bàyyi, bul bàyyi da ngay bàyyi. Mais bu ñu demee ba egg ci lu mel noonu, maanaam alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sant Yàlla bu ñu demee ba bëree ba bàyyi bëre, ñu sant Yàlla.
Kon bàyyi bi c'est pas effectif?
Non, c'est effectif moom.
C'est effectif.
Waaw, c'est effectif moom.
C'est officiel.
Waaw, c'est officiel moom, loolu moom c'est officiel quoi.
Lan moo ko motivé?
Ah, mais loolu léegi dinaa ko wax ci point de presse bi incha Allah. Léegi dinaa ko wax ci point de presse bi ci kàttanu Yàlla.
Mais bàyyi nga daal.
Waaw, bàyyi moom, bàyyi moom, bàyyi na moom, waaw.
Am nga ndono?
Ndono, ah, ndono ci kër wala ci dëkk bi nga wax?
Pour ñëw.
Ci kër gi?
Waaw.
Non, amul kuy fu instant bi nag kër gi amul kuy bëri nag.
Amatul mbër.
Non, amatul mbër. Ay footballeur fa nekk ak leneen ak leneen, mais amatul mbër quoi, amatul mbër moom.
L'après Papa Sow, lan lay def? Dafa am si investissement Élevage la, pêche la.
Non, reconversion, waaw, reconversion. Waaw, mais affaire dafa Sénégal moom, xam nga liggéey fi moom yomb na moom.
agriculture la.
Waaw, dafa yaatu na lool.
Dëgg la.
Ci lu yoo xamante ne daal lépp loo xam ne lu baax la, lu dagan la, lu ñu lew la. Waaw, lu ñu sutur la moom dañ ci dugg moom. Te mu lew ñu, te mu nekk lu dagan, mu lew nag teg ci, waaw.
Papa, j'ai le cœur lourd.
Waaw, noonu la ça, noonu la, àdduna ak noonu.
Parce que maa topp sa carrière.
Àdduna ak noonu de, àdduna ak noonu. Mais nag bàyyi bëre bokkul ak bàyyi làmb.
Waaw, dëgg la.
Léegi suñu ay rax dañ leen di gunge, jàppale leen nag, ñaan leen la ñu def ñun ñu def ko ñettam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te loolu la suñu mérite sax. Nii kii su diw suñu boy la, moo dem na ba dégg roi des arènes, dem na ba dégg nangam, ba dégg nangam. Ah, loolu moom dinañ am xol bu sedd buy nag, ah.
Merci mon frère.
Ok, on est ensemble.
Merci. Bonne retraite.
Ok, merci, merci Iba.